Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi wa ummati ajmain. Bokki jullit yi, bokk taalibe yi, fu ngeen mën di nekk ci àddina, leen di nuyu nuyoo bil islaam, assalaamu aleykum. Leen ziyaara bu baax a baax, di leen ndokkeel ci jotaayu xam-xam bi, te am mbégte ak kontaante it ànd ak yéen fii ci Al Azhar Touba ci seen émission Al Academia. Seen émission Al Academia nag tey dafa dikk fii ci Thiès ngir amal fii jotaayam, di ko seq ak borom xam-xam bu fi ràññee ko, muy Serigne Moustapha Touré, di ustaazul ulumi shar'iyya wal adabiya fil markaz thaqafi al muridi bi nekk Thiès. Thème bi nga xam ne nag moom lañ bëgg a waxtaan ak moom mooy lu jëm ci wàllu al ubudiya, muy wàllum esclavage, nga xam ne mel na ne bari na luñ koy tudd ci waxukaay yi jamono yi, te ñu ci gën a joxañ baaraamu tuuma mooy sëriñ si yor seeni taalibe wala sëriñ daara bi yor ay daaraam jàngale alquran ak xeet yooyu. Bu ko defee nag, lu mel noonu bu amee, taxaw seetlu, rawat na ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ñi joxañ baaraamu tuuma, jox leen ñu indee leeral da ci am solo. Loolu moo tax ñu ñëw fii tey siq ak moom jotaay bi. Kon wala ñoo door waxtaan wi, ñu jox ko mu nuyoo, ko defee ñu tàmbali liggéey bi. Bisimilah, sëriñ bi.
Alhamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad. Ñu ngi ziyaare bokk yëpp, di leen bége lool ci ànd gi ñu ànd ak ñun ci alazhar3.com. Niñ ko faral di defee, ñi bëgg a andi benn JC rek bu gàtt, ñi waxtaan ci mbirum, ni ko sëñ Mourtada waxee, mbirum njaam, ndax dafa bëri luñ ciy wax te loo xamante ni lu yitteel jamono ji la. Waaw, kon ñi fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan bi, waaye ñi ngi ziyaare ñëpp, di ziyaare surtout sëñ Lamine, ndax moom wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal Yàlla ab liggéeyam lépp sunu borom gën koo jàppandal rek, ndax taxawu na askan wi bu baax a baax a baax. Kon bisimilah.
Jërëjëf sëriñ Moustapha. Mu mel ne kon dañuy daal di door liggéey bi. Bala ñoo àgg ci nag mawdu wala sujet bi nga xam ne moo ñu tax a jug dëgg-dëgg, dafa am yenn point yoo xam ne bëggoon nañ ku ci gën a indi leeral. Loolu jàpp nañ ne dana gën a yombal waxtaan wi ci ñi koy déglu, ñu koy topp. Ba ci njëkk mooy lan moo di ak njaam, maanaam mafhum al ubudiyya, maanaam concept bi njaam amee, xam ne kenn du ko werante ne li mooy ak njaam.
Maanaam ak njaam buñ koy wax dafa yàgg ci àdduna bi trop, surtout ci nit ñu ñuul ñi, ndax ku xool histoire surtout arabe yi sax, da nga doon gis lu bare bari affaire njaam da doon am. Mooy benn partie boo xamante ni ci nit ñi dañ leen di neenal, du ñu leen jox seen aq, du ñu am xalaat, du ñu am bëgg-bëgg, du ñu am liberté, dañ leen di liggéeyloo, duñ leen jàpp ay nit daal. Nga xam ni day dem ba ci sax duñu leen xool xoolu nit. Fii ci Sénégal itam, bu ñu xoolee jamonoy colon yi, affaire boobu dafa répété wu waat bu baax a baax a baax a baax, ndax dañ fay dugg ci anam goo xamante ni dina posé na leen ñu appliqué ci société Sénégal bi mbirum jaam, ci ni mu ko mën a waxee, ci niñ ko gisee woon. Moo tax bu ñu koy xamle daal mooy loolu yàgg na ci àdduna bi, mais pas nag buñ ne koo xamante ni day jëf ci coobareem rek, kooku njaam dootul duggati. Njaam fu ñu koy waxee mooy koo xamante ni dañ koo forcer, nga xam ni dañuy gàll aw yat ci kawam, bu du sañ a bañ. Amaa nag koo xam ni day jëf ci coobareem, nga xam ne daa ñëw joxe boppam, kooku foofu duñ ko jàppee jaam, ndax loolu liberté la. Doomu aadama sañ na, am na liberté ci loolu. Waaw, am na liberté ci jaamu lu ko neex, am na liberté ci mel nu ko neex. Kon bu ñu waxee rek ci gis-gisu fii àdduna toll léegi laay waxee, maanaam ñi xam ne liberté bu xasee am rek foofu ñoom dooñu njaam dootul duggati.
Jërëjëf sëriñ Moustapha, mu mel ne leeral nga Maanaam concept bi ak esclavage amee mooy ak njaam mooy lan? Mooy képp koo xam ne xañ nañ la soo gisin ci àddina, xañ la say bëgg-bëgg, teg la ay liggéey yoo sañ ca bañ, ay mel ne kooku la ñuy tuddee ab jaam. Dégg nga, léegi bëgg nañoo xam histoire njaam, maanaam taarixul ubudiyya, histoire maanaam esclavage ci Sénégal, naka la tëddee woon?
Waaw, bu dee ci Sénégal, ni ñu ko miinee ci réew yi ñu wër yëpp, Afrique de l'Ouest bi, bi nga xamante ni colon yi dugg nañ fi, muy tubaab yi, français yi ak américains yi ba ci portugais yi, am na sax morabitino yi, mooy naar yi sax, ñooñu jamono boobu ñëpp dañ fee dugg seendoo, nga xam ni boobu ñu ngi séddoo Afrique, ñoom européens yi. Ñoom nag comme que doon nañ am seen ay sànc seen réew yoo xamante ni seen doomi réew yi benn amuñu kàttanu liggéey ko, wala ñawente nañ leen ci, xam nañ lii du liggéeyu nit, ñu ngi doon ñëw fii ci suñu réew yi di meeb sunu nit ñi, sunu maam yi, di leen dajale di yóbbu. Loolu ñëpp xam nañu ni mu doon demee, ndax defe na atum 1845 lañ wax ni ci la Faidherbe bu ñëw, ndax Sénégal itam ñu ngi ko doon xëccoo, waaye Faidherbe moom bi mu ñëwee, nga xam ni moom dafa taxaw temm ci forcé nag maanaam population Sénégal bi, di leen tàmbale nag, di leen xoqatal, di duma, di leen gàll ay liggéey yoo xam te ni duñ ko mën a ñàkk def, ndax bokkoon na ci ay jëfam, àggoon na ci moom ci journal kiyam boobu mu doon def, nga xam ne siiw na ci àdduna bi, mi ngi ci doon wax sax moom ni mu duggee woon Sénégal, maanaam lu tolloog 25 villages lakk na leen, yoo xam ne moo leen lakkal boppam ba ñu jeex tàkk. Nit yi itam nee na am na ci ñetti imaam yoo xamante ni lakk na leen, yow yomul ci rey leen waaye da leen a lakk. Boobu fekk na kon Faidherbe ñoom gis nañ ni li ñu bëgg ci réew mi moom Sénégal muy jaay leen doole nag, fas yéene li ñu fi soxla lépp ñu daal di koy jël, ndax boobu dañoo ñàkkoon, ñoom ñëpp pauvre lañ, amuñu dara. Ci lañu nag jël Faidherbe mu doon comme benn mbugal boo xamante ni dañ koo jël rek sànni ko ci askan Sénégal, mu ñëw nag tàmbale, ndax sax na ni lu tollook maanaam 60 millions personnes yoo xamante ni arrêté nañ leen ci affaire esclavage bi, ci ñu bëri ñoo xam ne ñi ci ëpp dellusiwuñ ci réew mi, dañoo dee. Waaw, ndax boobu ñoom bi ñu duggee ci réew mi, comme ñi ngi doon am ay liggéey, nu ma ko mën a wax, ay services yoo xam ni dafa bari lool, ndax mbay mi yi nga xam ni doon nañ jël mbay mi di ko jaarale ci terrain bi, mu jóge fa war a dem ca bateau yi ñu yóbbu ko, ak itam même jaam yi nga xamante ni mooy ñi ñuy tànn bëgg leen a yóbbu ci seeni réew, not leen, ñooñu dañ leen doon fekk fu ne ci biir dëkk bi. Loolu moo leen toggoon ci ñi war a amal ay raay yu ñuy xotti ci milieu yi nga xam ne danañ fay bëgg di dem saa bu ne. Loolu nag bi ñu ci tollee, ci lañ leen nag Faidherbe boobu mi ngi fi, ci la taxaw tem ci forcé leen nag ñoom ñëpp ni leen maanaam nañ ñëw, maanaam Sénégal yi ci boppam ñoom ñooy raay bi ñoo koy liggéey. Liggéey bu metti la woon, liggéey bu metti, ndax nee ñu lu tolloog 400 000 wala 400, 4500 bokk personnes jëloon nañ leen, ñoo xam ni dañ leen doon liggéey la te duñ leen fay, liggéey yu metti. Lu tolloog 900 personnes nee nañ itam ñàkk nañ seen bakkan ci liggéey yooyu ci diggante Congo googu nga xam ni fa la kii ba doon jógee. Loolu sax xëy na maanaam nattale bi mooy ñi ñu jëlee ci africain yëpp, maa xam ne boobu sénégalais yeeg Ñeneen ñi, Gambien yeeg ñëpp a ngi ci woon. Waaye daal nee nañ lu tolloog benn 10 mètres yu ne ci raay bi, ci nattale day mel ni doon na laaj benn bakkanu doomu aadama. Kon condition yooyu lañ fi duggee woon yu méttee métti. Mais nag boo xoolee histoire yi, dañuy faral di wax ci yooyu yu bëree bëri. Même sëñ bi sax mbindam mi ngi ci junj, ndax mi ngi naan li gënoon a tax mbir mi doy waar mooy ñun nit ñu ñuul itam dañoo ragaloon tubaab yi, ndax jàpp ñu woon ni ay nit lañ. Waaw, ndax comme que ñoom weex nañ tàll, ñun ñu ñuul kukk, ñoom ñu ñëw lu ne ñi koy yor ak ni ñuy mel, ñu ni ah ñi xëy na wa minhum man in raa nasrani yaxsibhu min malaiki rahmani. Nga xam ni kon loolu doon na tax mbir bi gën a jafe. Waaw, am na feneen fu mu naan hammu bi jaali salihina ubada lahum wa daaka lan yakuna abada. Dañoo taxaw temm ci jël nit ñu baax ñi di leen def ay jaam, esclavage, te loolu moom moo du lu Yàlla di nangu. Moo tax itam seen pexe yépp jeex na tàkk, daanu nañ, dee nañ. Ñoom nasaraan yooyu lañ bëggoon amut. Waaw, réew mi moom nañ suñu bopp. Waaw, li nga xamante ni moom la réew mi choisiroon ka diine mooy l'islam, ba léegi moo fi ëpp doole, mooy sunu diine. Ak doonte ñi ngi ñu doon proposé yeneen diine yoo xamante ni bokkoon na ci sax li tax waaw ñuy wax seen xalaatkat yi ñooñu taxaw temm itam ci di leen gëmloo ni loolu c'est normal la, lu war la. Ndax Montesquieu defe naa la ñuy wax, benn philosophe français bu siiw la, àggoon na ci naan leen maa ñun daal lii segam nit ku ñuul Yàlla deful ci moom maanaam benn ruux bu am njariñ, lii daal moom lay dese ci àdduna bi, mooy nañ koy toroxal di ko liggéey. Loolu ñoom ñu gëm ni loolu la. Waaw, mu doonoon lu metti, dugg bu metti boo xam ne ba léegi kenn du ko fàtte, àdduna du ko fàtte. Waaw, loolu ci gàttal rek defe naa mooy li nga xamante ni mën naa koo wax ci wàllu googu ni fi tubaab bi duggee woon ñoom ci mbirum esclavage.
Jërëjëf Serigne Moustapha ci leeral yu am solo yooyu. Mel na ne histoire njaam ci Sénégal leeral nga ci loo am solo, tàmmulee ci tu Faidherbe ba ak ña ko jiitu woon muy waa Portugal ak Murabitoon yooyu nga tudd ak ñoo ñëpp. Loolu dafay dëppoo rek ak ni nga leerale sànq concept la dégginu ak njaam. Lii en réalité soo ko xoolee moom mooy dëppoo ak li nga doon leeral ne moom mooy dégginu ak njaam. Léegi nag dafay mel ne itam kàddu yi ay kàddu dafay jëpp joxañ baaraami tuuma sëriñ si ne ñiy tarbiye ci daara ji wala ñiy jàngal dañ leen a def ak njaam, te ñoom sax ñoo doon résister, ñoo nekkoon, ñoo yoroon résistance bi bu njëkk di xeex ak tubaab yi ndax ngir esclavage jóge fi. Léegi tey day mel ne ñoom lañ joxañ ne lii ñu nekk tey ñoom ñoo ak njaam, jàpp njaam daal lañ ko tuddewaat. En tant que yow ku yaroo ci fu mel ne daara Serigne Saliou, yaroo ci loxoy Serigne si, lan nga mën a indil nit ñi ci leeral ci la am ca daara ya ak noo ko mën a seetale ci liñ koy tuumal noonu?
Xam nga loolu lu yàgg la, maanaam saa bu nekk niñ ko xamee. Combat dëgg ak neen wala l'islam ak kéefër wala lu yàgg la daal, loo xamante ni maanaam segam ñu ngi doon xeex xeex boo xamante ni tubaab yi donte dugg nañ fi te duggoon fi comme ñu ñàkk ñu doon jariñoo alal réew mi, mais dugg nañ fi ci beneen anam ci bëgg a changer culture réew mi, te ñun ay jullit lañ, mag ñi ay jullit lañ. Léegi kon combat boobu dafa leen yóbbu ci yu bari, ndax Paul Marty moom nga xamante ni bindkat la, bindoon na ci histoire Sénégal lu bëree bari, bokkoon na ci lim doon yàqe xelu doomu aadama yi naan Sénégal seen sëriñ si, maanaam niñ ko ni ñuy gëmee seen sëriñ si gëmee wuñ ko sax Yàlla.
Loolu bind na ko ci livre am bi, nga xam ne boobu mi ngi xeex nit Yàlla yi, ndax mi ngi leen doon xool bëtu contre boo xamante ni ni leen population bi gëmee ak ni ñu wuutee, ni ñu leen doyloo ci seen lépp, nga xam ni ni ko benn tubaab laaje sëñ bi. Dañu ko dafa am ñetti laaj yoo xamante ni dama la ko bëgg a laaj te bëgguma cee dégg lu ma naqari. Ñi ni sëñ bi dañu ko fa changé, doo ci dégg lu dul dëkk. Tubaab bi ni ko ah, tàmbali naa cee dégg lu ma naqari xaddi. Mu ni ko ndax bis du ñëw sa xel nekk ci nga dal ci suñ kaw, maanaam ni nga amee doole nii. Mu ni ko njaatige moom fa muy xëy la xam tey, waaye fa muy xëy suba xamu ko. Mu ni ko ndax lempo yi ñuy laaj taalibe yi nanguñu koo joxe, te yow boo laajee addiye ñu joxe ko. Mu ni ko yéen di ngeen a jiitu ci jëmm yi, man ma jiitu ci xol yi. Daan ne ko misaal mi mooy taaxi njaareem yi dafa mel ni yéen da ngeen a moom jëmmi taax yi, man ma moom la ca biir, buñ ko def buñ ko duyoon ba mu fees ak wurus. Comme ñoom ñi ngi doon xool saa bu nekk nit diine yi bëtub contre, bëtub maanaam kujjee, ba tax na kon dañuy jóg saa bu nekk di yooyu ngeen fi gis ba léegi moo fi des. Ñii ñëw naan ay esclavage Touba lii xel ko li ñuy wax. Xam nga, gis nga liberté, ñu sukk di tarbiyawu yëpp, liberté moo leen bàyyi ci ron kilifa yi. Amul benn sëriñ soo xamante ni tey sax lislaam li mu saxal lislaam, xam nga dani boo xasee dugg doon ab julit, boo bëggee génn murtad dañ lay rey, duñ la bàyyi nga génn. Ndax kat maanaam doo xam seen secret, xam seen biir ak yooyu, mën nga am agent secret nga woon, nga génnaat dem. Loolu lislaam du ko nangu, moo tax dañ lay arrêté. Mais loolu fekku ci maanaam mbirum tarbiya bi ñu xam moom, heure bu la neex ngay dugg, heure bu la neex ngay génn. Te nag nit ñi liberté bu wér moo leen ci bàyyi. Loolu firnde ji mooy sëñ Massamba ñaata yoon la ko sëñ Tuubaa woo yeewi ko, mu tànn toogaat continuer. Loolu sa nettal nañ ko ba tey. Sëñ Daam Abdourahman Lo itam dégg nañ sëñ Moussa Lo, sëñ bi ba mu ko woowee ba yeewi leen, dañu ko man du ma dem, damay toog. Xam nga kon bu fekkoon defe naa mbirum yooyu sax deuxième la, du jar sori. Waaye sëriñ si nañu xam ni ñoom ay guide religieux lañ, maanaam dañoo ñëw di defar ruux doomu aadama yi. Sénégal fi ñu toll, problème yi fi posé wu te sëriñ si di leen génne, problème boo fi am sëriñ si leen fi génne. Waaw, xoola coowu Dakar lay fi amoon rek ci mujjantal nguuru Abdoulaye Wade googu, bul woon ak sëriñ si fu réew mi jëm, dégg nga, ak yeneen ak yeneen. Abdou Diouf, affrontement yu bëree bëri, sëriñ si ñoo jug bu ñu waxee, parce que ñoom nit ñi ñoom lañ xam, ñoom lañ gëm, ñoom la ñuy déglu. Bu ñu leen waxee ñu léegi nag saa bu ne dañoo war di dellu ci li nga xamante ni mooy réalité yi, maanaam li am. Waaw, bañ a topp saa bu nekk li waxkat yi di wax. Waaw, li wér ba wér mooy nit ñi kenn moomu leen, ñoom moom seen bopp, dégg nga. Te Sénégal gi li fi nekk lépp liggéeyu daara yi la. Amul leneen lu fi nekk loo xamante ni lu liggéeyu daara yi, sama gis-gis bokk. Ndax fi ne nañu dem jamonoy colon ya ba léegi, xam nga tubaab bi moom bi ñu sonal ñu ba moom baati réew mi, yilif gox yëpp, ndax chef de canton yi nga xam te ñoo leen ñu yóbbu, tàggat leen ba ñu mokk, andi leen seeni waaw ak seeni déet ci la ñuy dox. Boobu maanaam tubaab bi kon moom nañ ci wàll googu moom gu sotti. Économie Sénégal mi ngi doxaat dëgg-dëgg ci jamono yi sëriñ si jógee, maanaam di toj àll yi, waaw, di bay li ñuy participer ci wàllu mbay mi, dégg nga. Wàllu moral tey, ni ma ko waxee sànq, Sénégal bokk na ci réew yi gën a yaru ci àdduna bi. Xeetu banditisme yu bëri, banditisme yu doo ko fi gis. Waaw, wala bu dee même bu dee am itam dañ ko def ci nëbbu. Même góor mbirum góoru jigéen gii rek, réew mi li muy doon laïcité laïcité laïcité, ma téewut nit ñaa nit ñi ak doonte l'islam moom duñ ko pratiquer sax, Loolu mënut a dugg seen bopp ndax ay jullit lañ ñoom. Loolu mag ñee ko def ci ñoom. Mais réew yu bëree bëri tey jii fa ñu toll ci jëm gannaaw, xoola ñag yi, ñun waroon nañoo àgg foofu. Kon wàllu moral noonu, dégg nga, social tabarkàlla. Tey jii ngénte yu bëree bëri sëriñ see koy ngénte, dëj yi ñoo joxe nag yi, dégg nga, dëkk yi ñoo koy sanc. Maanaam boo doon xool tey jii dëkk yi gën a mag Sénégal bu weesoo ak Dakar, ay kilifa yi diine ñoo ko sanc di te Dakar ëppalewul leen dara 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 day nii ci cib dox te wàll gépp lépp day baawaan, dara du manqué, dara du manqué. Kon loolu moo lay xamal ni sëriñ si itam seen rôle doon na loo xamante ni lu ñu dul laam-laame. Waaw, kon nag nit ñi nañu bàyyi seen mbir yi ñuy def, maanaam jàpp sëriñ si ci, ndax loolu ñu koy def sax dañuy alku mu gaaw a gaaw, ndax bu fekkee ñoo xamante ni xamuñu leen, buñ leen xamoon itam dañ leen di duma, waaye ñi koy def duñ leen xam, duñ leen xam. Kon nañu bàyyi tuutal nitu Yàlla. Waaw, ndax man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb, loolu la Yàlla wax. Sama benn nitu Yàlla ku ko noonoo danaa dal sa kaw man Yàlla, te kat Yàlla moom xajul ci kenn, te loolu moo ñuy musal. Waaw, nañu xam ne am nañ ay exemplaires yoo xamante ni keneen musu koo am ci àdduna bi, muy sunu maam ñi. Waaw, ndax bu dee lislaam dëgg-dëgg lislaam ñoo ko yor, bu dee itam tabax àdduna itam mujj dëgg-dëgg tabax àdduna ñoo ko yor. Waaw, ndax kii tabax àdduna du doon ku la ko gën a bëgg, day doon koo xamante ni maanaam yaa ko koy gën a bëgg, soxlawul àdduna, àdduna ku ko soxla du ko mën a tabax. Waaw, bu ñu demee sax ci histoire rek, maanaam réew mu ne boo xoolee seen civilisation ña ko taxawal dëgg dëgg dëgg, maanaam ñoom noosoo wuñ loolee, nekkuñu woon ci ak donkaasi, coono yu metti suba ngoon, tubaab yi bëgguñu àdduna. Waaw, kon ñun dañ ñoo ko maanaam coloniali dañoo maanaam dañoo not coloniser ci matière, waaye dañoo coloniser itam ci moral. Te boobu ba léegi boobu moo fi des, moo gën a doy waar. Nañ jéem a lijjanti boobu, waaw.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha ci leeral yu am solo yooyu nga leeral ci xam na ne sëriñ si li ñuy def mënuñu ko tudde ak njaam, ndax ña fa nekk ñoo fa bàyyi seen bopp. Kum neexoon nga dem nga joxe ci exemple ci jamono Sëriñ Tuubaa ci diggante ku mel ne Sëriñ Massamba radiyallahu anhu ak Sëriñ Daam Abdourahman Lo radiyallahu anhu ak yeneen yu demee noonu, ba sax leeral ne kum neex dugg, kum neex génn, te dara du la ci fekk. Loolu day wane ne sëriñ si li ñuy def ak nit ñi liberté bu mat sëkk lañ koy defee, mooy nit ñey dikk ne yaa ñu yilif, waaye du njëkk ne ñoo leen di yilif. Kon loolu kenn mënu ko tuddee ak njaam. Suñu laaj bu mujj mel na ne sax xaw nga ci junj dara, mooy rôle bi nga xam ne sëriñ si wala daara amee na ko ci société sénégalaise, maanaam ci domaine yëpp, moo xam ci wàllu infrastructure la, moo xam ci wàllu agricole la, moo xam ci wàllu politique la, moo xam ci wàllu éducation la, moo xam ci wàllu leneen ak yu demee noonu. Léegi organisation droits de l'homme ñu baree bari dañuy wax ne daara yi nañ fa dugal métier, maanaam formation professionnelle, mooy takwinan mihaniya, ngir donga yi buñ génnee mën a am liggéey, di terroriser nit ñi ne ku génn ci daara daal doo am foo mën a installé wu ci société bi. Est-ce que loolu en réalité dëppoo na ak li am? Waaw.
Waaw, loo la li nga xamante ni moom mooy taxawaayu sëriñ si nii ci réew mi, maanaam kon junj naa ci lu bari daal. Xam nga réew mi léegi la ñu xam système bii nii, système bii di dox nii, waaye sun maam yi jamono yi fi mag ñi nekk di taal taalu jàng yi, Sénégal di dox bu wér a wér, am mbay rek fi nekkoon. Sëriñ si nag boobu buñ la jàngalee ba nga mokkal, yar la ba nga yaru, dañ lay yebal nga dem samp sab dëkk. Bu ko defee yow itam lañ defoon ci yow nga koy def ci ñoom. Ñoom dañoo taxawaloon état islamique boo xam ni l'islam la ñu doon jëlee seen ru'a al fikriya, ru'a siyaasiya yi dañ ko doon jël ci l'islam. Maanaam moo tax seen dëkk yëpp ñoom ñëpp ci am diggante njàng mi ak njàngale mi ak itam Di attewoo ci lislaam, ndax ñoom ñëpp taxawaloon nañ ko. Waaw, ci dañ daan attewoo ci lislaam, même buur yi sax jëroon nañ ñu teg seen wet, daanañ diisoo ak ñoom ci xalaati àdduna. Te lu ku mel ni Maam Mor Anta Sali wala Xaadima Jaxate Kala, ñooñu lislaam lañu spécialisé wu. Kon ñoom seen rôle kenn mun koo weddi, lu wér la loo xamante ni mi ngi ci mi ngi ñu gis ko. Boobu da ngay bay ci ngay dund, da ngay ci wàllu économie bi. Waaw, économie bi léegi nag bi ñu forcé comme système bi, xam nga ni léegi kon Sénégal bala ngaa tekki léegi da ngay doon médecin, wala nga doon enseignant, wala nga doon politicien, wala nga doon, dégg nga, chef d'entreprise, xeet yooyu. Te loolu ngir nga doon ko da ngay géeju ci njàngum nasaraan bi. Loolu man sama gis-gis nii, bu ma la bëggee gëmloo ni la niti daara yi am nañ ci participation, doo ko mën a gëm, ndax koo xamante ni jàngaluñ ko comme njàngin wi ñu li ñu jàppee njàng léegi muy njàngum tubaab mi jàngewu ci. Li ñu jàpp ni itam mooy secteur yi réew mi laaj ngir mu dox, doo dem fekk leen fa ndax yoruñu diplôme. Kon léegi pour ma ni la ñoom seen participation lii la ak lii, nga mën koo gëm dana jafe. Waaye li ma lay wax mooy réew mi moom secteur informel yi moo gën a dox, moo dox réew mi. Secteur formel yi maanaam man nga ni ñaata lañ takk-takk yi joxe? Waaw, motul million. Te Sénégal ñaata million lañ? 13. Waaw, 13. Léegi kon wax dëgg Yàlla, boo bëggee xam liggéeyu daara doo ko mën a gis ci maanaam ci résultat yi ñuy joxe yi ci kaw. Da ngay ñëw wàcc terrain bi nga xool diaspora bi, xoole tabarkàlla, ñoom rek fa ne ñooy liggéey, liggéey ñoo ko attan, dégg nga. Même ci wàllu mbay mi nii dañ ci participer bu baax a baax a baax. Commerce bi itam, ambulant yi, marché ambulant yi, tabarkàlla. Nga ñëw ci wàllu yeneen yëpp, njaay mi daal, commerce bi, bawol bawol, xam nga bawol bawol yi dañ koo dégg ba tey, baat bi dañ ko dégg, te ñi ngi siiwee rek ci maanaam nangoo liggéey, nangoo liggéey te taxaw tem. Te loolu yi ñu ngi ko doon jële ci yarinu mag ñi bu njëkkoon. Waaw, mu doon loo xamante ni liñ ci mën a wax rek dafay daal di des daal. Waaw, ndax Sénégal forme bi rek lañ gis nii mu doon maanaam réewu laïcité, waaye fond bi boo xoolee réewu lislaam la, wax dëgg Yàlla. Ba tax na kon li fi am solo tañ jàppee ko lu am solo, ñu ngi koy réel, ndax tey jii saa bu nekk borom xam-xam yi, jàngkat yi ñi ngi taxaw, nit ñi duñ leen bàyyi. Saa bu ne fu ñu toll dañ leen jox message su Coran bi, message hadis. Bu dee Sëñ Tuubaa lu mu àddu danañ ñëw wax leen ko. Maanaam noonu ñu leen di former, loolu taxawaay bu munta ñàkk la. Waaw, kon ci wàllu majal fikri bi ñu ngi ci participer bu baax a baax. Waaw, boo demee ci wàllu médecine, sëriñ si ñi ci tabax ay hôpital wala ñoo xamante ni ci seen tur lañ koy tabaxee, kenn xamul nu mu toll. Tëli bi itam ñoo koy xottilu, dégg nga, ndox mi fu mu ñoo koy fay indi, courant beeg yépp. Kon loolu ci seeni baat lay jaare. Maanaam ñoom dañoo yor baat bi gën a kawe, mooy alkalimatul ulya. Ah, ndax bu fekkee gouvernement bi ñoom lay déglu di jël ci ñoom ay ndigal, mën naa ni ndax ñoom saa bu nekk itam xam nañ ni ñooy xam askan wi, ndax askan wi ñoom seen taalibe lañ, ñooy ubbi xëy suba toog, ñuy ñëw, ñuy xam ci lan la ñuy xëy ak lan la ñuy gontu, fu tali ba àggut ak fu ndox ma àggul, fu courant ba àggul, ñoom ñoo koy xam. Kon ñoom ci wet ñoom ñu ngi mën a jottali bu baax a baax gouvernement bi ci maanaam secteur yi nga xamante ni askan wa Danañ soxla seen xeetu ku leen cee dimbali. Kon loolu rôle bu am solo la boo xamante ni xam naa li ñu indi sax dafa bari, waaye ñu daal di koy tënk foofu rek.
Jërëjëf Serigne Moustapha ci tontu yu am solo yi nga indi ci laaj yi nga xam ne moom lañ la jox, di tàmbulee ca la nga njëkk a jàngan mooy lan mooy ak njaam, niñ ko déggee ak histoire njaam ci Sénégal, li sëriñ si def ci wàllu yar nit ñi, différence bi mu am ci li ñuy tuddee njaam ak ba ñi ñuy yar ci daara yi buñ génnee, rôle bi ñuy amee ci société bi ci domaine, tous les domaines. Di loolu lu am solo loo xam ne ëpp naa ne ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel, rawat na intellectuel yi. Yaakaar naa message bi jàll na bu baax a baax. Kon ñu yëkkati fii rek jotaay bi, di sant bu baax a baax a baax mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu fii, di sant sëñ Mouhamadou Amine Touré, di ko ñaanal suñu borom jàppale ko ci barkeb Sëriñ Touba, liggéeyam bi di gën a jëm kanam saa yoon yi, ndax am na solo. Kon ñu yëkkati fii jotaay bi, di leen wax waaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.